Dañuy wax rek ni cérémonie tay bi dafa wute ak yi fi daan am, ndax wax naa ni médecin chef mën na ko seede par rapport ak appui yi nga xam ñi ngi ko daan jot au niveau de Thiès. Bu tay bi dafa ñëw ak bees beesam, ndax au delà matériel yi nga xam ni groupe GFA Consulting joxe na ko, daf ci boole benn dispositif électronique buy permettre ñuy tenir les rencontres à distance, di participer en même temps ci lutte contre la propagation du virus. Maanaam réunion yi léegi ku ne fa nga nekk mën nga toog di gisee ñi nga war a waxal, mais aussi day permettre ñu wàññi bu baax coono yi aju ci déplacement yi ak utilisation oto yeeg yeneen yu ni mel. Donc ci loolu dañ ci féliciter ci njalbeen ci loolu rek li nga xam ni GFA Consulting def na ko, mais aussi di fàttali ni da ngeen ko def fi ngeen ko war a defee, ndax bu ñu xoolee virus bi ni muy doxee ci réew mi, Thiès bokk na ci zone yi nga xam ni ñoom la virus bi gën a touché, boo ko boolee ak Dakar ak Diourbel. Et donc buñ nee Thiès tamit, ki nga xam ni moo nekk ci kanam ci wàllu xeex bi, mën nañ ni mooy le médecin chef de district de Thiès wala le médecin chef de district de la région de Thiès, mi nga xam ni mi ngi bokk ci comité de gestion des épidémies bi nga xam ni préfet moo ko mettre en place au niveau du département de Thiès, mais aussi mu doon élément bu essentiel depuis le début, élément bu am solo ci xeex bi nga xam ni ñu ngi koy amal contre virus bi. Di wax rek ni tey geste bi nga xam ni groupe GFA Consulting def na ko, dafa ñëw ci moment boo xam ni ñu ngi ciy seetlu benn bàyyeeku boo xam ni citoyen sénégalais yi ñu ngi ciy jëm. Maanaam gis nañ ni masques yi takkatuñ ko correctement, geste barrière yëpp ñu ngi koy commencé négliger. Et donc ñu nekk ci digg xeex, xeex boo xam ni jeexagul. Donc action bi tey dafa ñëw rappeler waale, di communiquer waale ak ñun ñëpp, di ñu wax ni ñu gën a bàyyiwaat xel ni virus bi mi ngi fi, te tey la ñu war a gën a mën a taxaw tem ngir jàkkaarloo virus bi.